Pour réew mi mën a am jàmm yu demee noonu, ndax nga gisee tamit loolu ministre de l'Intérieur waxoon?
Xam nga loolu li muy nuru lan la? Mooy nit koo xam ni sa génn daf koo tiital ba nga xam ni il va tout faire pour nga bañati génn. Kàddu googu daal mooy ëmb loolu nga misaal nii. Waaw, maanaam gis naa koo xam ni saa yu génnee, xale yeeg mag ñëpp a koy topp, dégg nga, oto yi sax dañ koy toppaale.
loolu
Surtout nit ñi nga xam ni c'est des curieux. Donc riir boobu muy indi, te fu mu jaar nag faw nit ñi topp ko. Yàlla ko defal loolu, buñ ko bañal. Man je crois que bu ñu nekkoon ci position boo xam ne nii lu mu def ñu bàyyi ko ci, parce que libre na ci def, c'est un citoyen sénégalais comme ñoom. Lépp lu ko yoon may mu def ko, mais ñu toog xool ko, parce que quand même loolu la ñu waxoon, sinon démocratie bi day xal. Yaa ngi dégg? Donc jàpp ay ñooñam tëj, ñu ne déet na waaye nga tere ko mu génn. Bu fekkee ñoo ngi bëgg a réunion, amuñu droit ci loolu. Bu ñu naree daje seen biir sax waxtaan, amuñu droit ci loolu.
Te ñeneen ñi ñu ko bëggee def, ñu bàyyi nangul leen ko ki demee.
Mais loolu moo normal. Parce que ñoom moom ci boppam na fàttaliku bi nga xamee ni Ablaye Wade moo yore woon nguur bi. Te moom mu soxla woon ko. Lan la deful woon rien que pour rek jot ci nguur gi? Bu xoolee loolu démb, defe naa ni war na am yéwén gu toll ni man kat toll woon naa fii, sama morom tey am na ku mu fi toll te Yàlla ko indi. Parce que moom ba ko Yàlla indee, la mu ci dugal yëpp Yàlla daf ko nangu, nit ñi ànd ceeg moom. Kon nag tey bu fekkee ni gis na keneen ba Yàlla soppi, Yàlla dëkkulul lenn fenn. Waaw, te nag suñu borom ci boppam moo dàq dam yi fi. Gis nga diggante ñoom ak ñi taxaw ci kër geeg yooyu yëpp, tout ça pour bañ mu génn, dam yee la rek damay symboliser. Léeg-léeg nga pousse pion, di pousse pion, di pousse pion ba nga xam ne ni pion bi ngay pousse sax mën na laa nax. Léeg-léeg nga pousse pion boo yëkkati rek, nit ki daal di pousse moom it benn pion, daal di la dame xaat. Jël lu mat 10 pion sa kanam. Xam nga day gën a wàññi sa doole. Ñoom yooyu ñuy def, tere ko génn ak yooyu, day gën a yokk doole Ousmane.
D'accord, kon.
C'est-à-dire même bu siiwul woon, ñoom ñoo koy gën a siiwal. Siiwal ndaxte journaliste yi du leen bàyyi. La presse est là, yi nga xool lépp te ñëppay wax. Te mënuñ leen tere ñu wax.
Dëgg la.
Donc tëj nañ Ousmane, wër nañ ko ndomb, def nañ ko lii, def nañ ko lii, bés bu ne. Loolu mooy waxtaanu rajo yi, waxtaanu télévision yi. Rax ci dolli nag li xew ci jamono ji. Nga xam ni plateforme yi bari nañ. Foo déggul presse it. Dégg nga, am na ñoo xam ne ni man xamul lu ma leen di wooyee. Soxlukat yi. Parce que autant pour Ousmane ñu ngi koy soxlul, autant pour Macky tamit ñu ngi koy soxlu. Les plateformes la. Koo ci déglu mën ngaa réer sa yow. Dégg nga.
Des fois koy toogal kii bu faree fi bu waxee nga ne ci dëgg, kii bu waxee nga ne moom.
Voilà. Voilà, soxlukat yi nekk ci alentour yi, ku ci nekk na ngay gisee. Dégg nga, ma ne fii réew mi, ñoo ngi ko tuddee la république des interprétations. Donc il y a trop d'interprètes dans ce pays. Loo def ñu interpréter, bu dee wax ñu interpréter, bu dee jëf ñu interpréter. Gisuloo interprétation moo indi tey nit ñi xaw réer ci loi bi nga xam ni dañ ko rocc génn ko, te bokkul woon ci li ñuy toppee Ousmane.
Corruption à la jeunesse.
Nga ni?
Corruption à la jeunesse.
Corruption à la jeunesse. Mais xanaa day am enquête bokk.
D'accord.
Day am enquête, ñu xam ne lii buñ ko ci naree toftal sax, ñu mën ko toppee. Waaye loo xam ne amul enquête, dañ ko rocc fële rek.
Ñu wax ci tribunal ba moom.
Lu mu mën ci tekki laa la wax. Boo ñàkki pexe, loo yóotu bu doon sagar boo xam ne da nga koy jël fatt bunt, foog nga ñoddi ko. Dégg nga, bu aajoo nga xaw a yëkkati say tànk, maanaam samp say tànk, daal di ko xëcc mu wàcc ci sa kanam, nga daal di ko taf ci fi nga xam ne mooy senn wala fi bënn. Dégg nga, xanaa gisoo car rapide yi bu ñu demee ba jaaxle, xam ni dañu kaay fi ñu def essence bi amatuñ ko, lu ñuy def dañu wut pot, dagg ko ba mu normal.
Pot. Sotti ci essence.
Waaw, genre lu mel noonu la quoi.
D'accord.
En fait, moi je le dis en riant comme ça parce que tout simplement bokkul woon ci li nga xam ne nii moom la doon toppee Ousmane.
D'accord.
Loolu day feeñal ñoom seen bëgg-bëgg kii kut ko kut nañ ko sonal wala ñu tëj ko. Moom daal bu mu génnati. Suñu lay sax nañ lay wut benn kii bu mu am benn prox ndoll.
D'accord, mais tamit.
Bon, fa mu gënee kii nag, fa mu gënee xaw a doy waar, jëmm ji di Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall.
Ismaïla Madior Fall. Man Fall gi mu sant. Sama yaay sant Fall. Moo taxoon ma gën koo naw parce que sama nijaay laa koy wax. Sama boobu saa yu génnee ma ne yaa sama nijaay yi day tey tubaab fa gàll, macha Allah. Waaye bii moom moo ko rocci spécialement, gën ko dëgëral encore ci fi nga xam ne nii war nañ ko mën a toppee Ousmane. Ah waaw. Parce que chef d'accusation yi wax nañ ko. Viol la woon ak lan?
Menace de mort.
Menace de mort. Waaw, ñaar yooyu boo ko jukkee, looy wuti ci leneen di ko toppee loolu?
Dëgg la.
Jeexul.
Est-ce que nekkul comme ni ko Sénégalais di waxee, bañ mu nekk candidat?
Dama
parce que lu ñuy gis nii muy xeeñ ñi bu yàggee, donc mënuñoo jàpp ne Ousmane mën na bañ a bokk élection 2024.
Bëre boo gis, dafa am léewtoo. Songo. Tijji bunt. Jàpp daan. Waaye soo jàppee, Yàlla na la Yàlla may doole ji nga xam ni di nga mën a daan. Boo jàppee jekku nga xam nga.
Waaw.
Waaw, boo amul doole yoo mënee daan li taxaw sa kanam, dooy def.
Kon da nga yaakaar ne instant yi jàpp nañ, mais doole bi ñu daanee.
Teqatal ak mbabas lu ne dana fa am.
D'accord.
Léeg-léeg nga nuuru nii bay kii naxante la. Nga ñoddi tànk rek daal di aj ci kaw. Nga am déjà 1-0. Mbër ma ci kii daan ne boy kii day nax na ma rek ba daan.
Ba daan.
Toujours nga dégg ko ci làmb ji fii. Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la, waaw.
Waaw, noonu la demee quoi, c'est-à-dire bi nga xamee ni topp nañ ko, topp nañ ko, yëf yi def 2 at. Li ci xew yëpp xew ci. Vraiment, en toute sincérité, ñu koy regretter, surtout nag décès yi. Fàtte naa sax ñaanal ñi nga xam ne ni ñoo ci génn àdduna ak seeni mbokk, wax leen nañu muñ rek, muñ rek fi nekk. Parce que mënoo jooy ba sa doom dellu si, mënoo jooy ba sa xarit dellu si, mënoo jooy ba sa mbokk dellu si, mënoo jooy ba leneen ak leneen indi dikkam.
D'accord.
Comme ñoom def nañ ko te am na fii yoo xam ne moo gënoon a graaw ci entre politiciens. Mais dafa passé, ñu leen génn kii, mais bii li tax mu kii dafa xawoon naqari quoi. Boo nekkee ci réew mu metti, nga am doom, yaakaar ci moom.
Moo di bari
Yaakaar googu daal di yàqeeku. Ndax lan? Politiciens yi ñoo indi ci kaw ay réeroo ki kii yooyu. Ñu tiire bal mu fekk fa sa doom. Léegi ñu jagat jagate ko, ñëw indi la ko noonu. Doo mën a am lu mooy naqar. Waaw, yal na leen Yàlla fayee seen naqar boobu, ñoom seen doom yi. Te àddina ju gën a kawe.
Amiin, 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 amiin.
Waaw, Yàlla sàmmal ñu leen foofee ñu jëm. Mu gën a leen fuuf fi ñu jóge.
Allahumma amiin. Alors yaakaar naa papa loolu am na solo bu baax a baax. Mais fi ñuy dikkee ci mort yi, parce que gis nañ Juan Branco porté na plainte CPI keroog mu def conférence de presse di firndeel ni loolu noonu maanaam mi ngi ci ba léegi te incha Allah ñëpp seetaan nañ ko. Ndax nga gisee Juan Branco nu mu taxee jël.